Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar bu wér a wér, di leen ñaanal jàmm ju baree bari te di ko sàkku ci yéen. Dañuy bëgg rek, comme ni ñu amee habitude di ko def, heure bu actualité amee wala rien que pour faire plaisir, dañ ciy dox Univers Info ngir partager ak yéen. Ki ñuy dalal nag nekkatul ku ñuy présenté, parce que ñëw na marqué empreinte am. Comme su ma déggee bii rek moo ko génne, mooy Tické Lawbe sama maalo. Gars yi nag ku ne copier, waaye original baa ngi nii toog. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu jëm ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. Jibi, noo def?
Waa Fa, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bi.
Ah, di nuyu waa ginnaaw raay bi nga xam ne fi la nu fekk baax baax fekk nu fi. Ah, di nuyu képp ku nuy seetaan à travers Univers Info, waaw.
Info. Am na solo.
D'accord.
Jibi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ndax yaa ñu may opportunité pour ñu toog waxtaan ak yow. Man nag li may wax tout le temps, dañuy artistes yu bari bari nañ ay slogan, dañuy wax naan diw l'ami des jeunes filles, ñii xaritu góor ñi, mais Jibi xaritu xale yi la.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, xale yëpp ma bëgg, xale yee ma bëgg. Te nag daan naa dégg sam papa di wax naan xale du topp noom n'importe qui. Donc kon bu ma Yàlla boolee ak ñoom, fu ma génnoon fii léegi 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 léegi, du ma taxawee ci buntu kër gi sax, da nga gis xale yi daw ñëw ci man. Loolu nag sant Yàlla la, ndax xale mooy dooni lu ne ëllëg. Donc man moom xale yi la ma Yàlla booleel. Yeah.
Mais li tax boole, parce que un jour man assisté naa sa programme, yaa ngi nekk ci ambiance bu neex, mais malgré yaa ngi gis xale yi di def sa chorégraphie, da nga leen a jox importance. Après nga def sa demi tour, fexe leen a satisfaire. Yaa ngi naan sa snapper bi jëlal lii te nga jël lii.
Laay ndeysaan.
Dafa am loo dund sa enfance wala loo xam daf la marqué wala mu metti la?
Waaw, bari na, bari na, parce que man li ma gën a marqué mooy tey bëri na xale yu bari dañuy riir ndax sama jëmm ji. Bu ñu déggee ne Jibi Gueye mooy tëgg ji fenn rek, comprendre nga, ñoom ñëpp dañuy fexe ñëw pour dund man, dund ak man ambiance bi. Kon looloo waral man tey bu may yëngu, gis leen ñoom tamit li may def dugg ci seen xol yi. Donc damay sawar ànd ak ñoom ak loolu ambiance ñu ko fooree. Yeah.
Lan moo waral loolu? Dafa am loo dund sa enfance lu la metti tey, loo xam ne war nga ko partager ak nit ñi?
Waaw, ndax xale ku ne jaar na ci. Xale moomin la, xale ku ne jaar na ci. Donc te ñun Yàlla daf noo dimbale, bu ñu nekkee ay xale, kër noom Mboy Jabaay lanu doon foowee. Ma koy nuyu sama papa jooju, moom moo nu jàngal aar. Donc fa lañ doon nekk. Ñoom bu ñu jógee pour dem, ñun ñooy topp seen ginnaaw, yoroon leen galañ yi, sabar yi, ba Yàlla dogal tey ñu xam nga. Kon damay wax ne nit jékki jékki jékkiwul rek mel ne ni tepp tepp boo gis rek jaar na ci xale, comprendre nga, ñu tàggat la ci, voilà. Liñ ci mën a wax daal bari na.
Am na solo. Jibi tamit mu daal di ñëw, macha Allah, daal di marqué empreinte am. Maanaam xale yeeg mag yeeg ñëpp nekk ci xolam ba programme pour nga am accès sax gis normalement dafay xaw a difficile. Dafa rampe lu mu donn la wala dafa ñëw imposer boppam?
Waaw Fa, loolu sant Yàlla la, parce que nag loolu mooy xale lu mu moom nga jox ko ko, mag lu mu moom nga jox ko ko, ndax ñun ay taalibe lan, kenn du ñu dégg ci daray ñàkk fayda. Chaque jour ñu ngi ci suñu ruxu di liggéey, comprendre nga. Yàlla dogal nag li ñuy def doon ko doonu ci ndey, doonu ko ci baay doon, ndax olof dafa ne loo doon mu dëgër, waaye loo for dafay wadd. Waaw, te bu ma nee fay Ali Ndiémé Paar gànnaaj saate cug li ma ci teen jigéen sàngalum jimmi ci wàllu baay, ci wàllu yaay ma ne seen caali demba seen maa Yaasin Dibo Ngana ak lat ma sa Dibo Ngana. Sama maam def na lu ne ci aar ba ci sama yaay. Yeah.
Moo tax tey jii sa ñëw ak sa bokk dafa yomb.
Yeah.
Kon Jibi, c'est parce que wayam bi nga xam ne mujj na ko way Tické Lawbe dafa neex, dafa am flow boo xam ni boo duggee ci xew sax da nga koy préféré mujj ko.
Bilaay ndeysaan.
Sinon mu Inspiration boobu fan la la jógee?
Waaw, si surtout. Waaw, loolu moom ñun chaque jour ñu ngi ci liggéey, ndax boo opté benn affaire dégg lu mu laaj rek da nga ko war di def. Ñoom ñun chaque jour foo nu fekk ñi ngi répété, ñi ngi fexe di créer la nga xam ne nii su génnee dugg ci xolu jaam ñi. Donc.
Loolu rek la, parce que boo amee ñaar ñu la bëgg rek di werante ndax yow, kon yow waratoo nelaw ba yandoor. Chaque jour war nga di def la nga xam ne ni moom da ciy gis boppam. Donc loolu la.
Mais nag ci taasukat yi dafa bëri ay king. Bas nee na mooy king ambianceur. Ki nga xam ne tamit moo di Ousmane Bongo. Te Jibi saay buy dugg tamit day duggee baat boobu ambiance, dama ko xas ba miin affaire yi. Yéen ñett ñooñu, ku ciy king bi?
Waa, kenn ku ci nekk nag yaa xam ne ngay tojee sa bopp jinax, parce que ñun ñëpp ay ndaanaan lan. Ñu ngi fi lim ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañu. Te ñun ñëpp ñoo bokk yëf yi, te amaana yëf yi war na gën a mën a yaatu, parce que kenn ku ci nekk yaa ngi sa yoon, yaa ngi génnee say affaire, nit ñi di ko enjoy. Donc loolu la daal. Waaw, mais man moom chaque jour rek Yàlla mi ngi may suturaal. Du sama mën-mën nag, ndax Yàlla rek moo mën, ndax dàq ma fi wax kenn, mais suñu borom mooy def lépp lu ma génn rek Yàlla teg ci loxo. Waaw, mais ñu ñëpp ay ndaanaan lañu.
Sa diggante tey ak Astou Laobé ba way wu rëy woo war seen diggante.
Tické Laobé.
Tické Laobé, Tické Laobé.
Tické.
Ba xax na tey way woowu daal di jib seen diggante.
Tické, wax naa ko lu bari, wax naa ko lu bari, parce que danoo yàgg ak moom. Xam nga temps simb du tey, ñu nekk ay tout tànk, moom mu nekk suñu jigéen, du ñu jàppale bu ñu xewlee soirée wala tànn biir day ñëw, xam nga di ambiance, moom dafa yàgg saf xorom. Comprendre nga? Looloo waral fecc bi nag moom moo ko moom. Waaw, ndax loolu yàgg na ci moom. Moom noonu la doon fecce, parce que fecc bi fecc lawbe la, lëmbal ku tëggalee lëmbal muy def nii di dem gauche droite, comprendre nga? Léegi nag Yàlla dogal ma génne woy bi tamit, woy ko ci ak son bi nin ko mbalaxee, mu méngoog fecc bi muy fecc. Donc ma woy ko ci, muy nit ku baax nag, ndax moom mérito na lu ne. Yaa ngi gis su demee ci Waly wala Sidi Diop wala Pape Diouf ni ñu koy yëkkatee, ndax moom nit ku baax la. Te lawbe nag lu mu laal a gën lu mu laalul. Waaw, lawbe dafa am mbóot yu nekk ci ñoom. Mu nekk sama jigéen di suma xarit, ma woy ko woy wi mu teral ma nag.
Macha Allah.
Te bi ma koy woy séentuwuma ci woon loolu, dama ko woy parce que suñu jigéen la te yàgg nañu taxawu côté bu nekk. Chaque jour su ma toogee dama koy wax, soirée bi ma njëkk a tëgg Villa Cristal, dafa ñëw sumi ay dàllam nekk ci piste bi di fecc, duma ko fàtte mukk.
Am na solo.
Waaw, ñu koy tëggal lëmbal muy fecc. Donc kon bu nu ko woyee wàccoo noonu ak moom.
Dafa war. Macha Allah. Jibi, Yàlla def na tamit da nga nekk doomu ginnaaw raay, sa lépp ginnaaw raay la. Tey jii lu dal ginnaaw raay wala lu xusi ginnaaw raay ci sa bëgg ginnaaw raay, yaakaar naa war na laa xusi. Te gis nga ni nag tout récemment li nga xam ne ñu ngi koy dund, muy seen frère, seen xarit, ndax gis nañ la sa dëj ba, muy Aziz Dabala ak frère am boobu di Waly, ni nga xam ne noonu la ñu génnee àddina ak polémique yi nga xam ne bari na ko. Ñu bëggoon a xam sa diggante ak Aziz.
Waaw, balaa ma cee wax dama koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, ah mook frère am boobu di Waly, ndax Yàlla moom noppi na démb tey soog a ñëw. Di ko jaale tamit yaayam, ndax billaay wallaay talaay yaayu Aziz man mënuma ko sax xool, parce que affaire bi tellement que ni mu ñëwee ci moom dafa metti ak famille yëpp, rawatina nag Aïda, ndax Aïda ku ne xam na ni meloon ak Aziz. Waaw, man nag moom sama lépp la woon, parce que programme bi mujjee tëgg organiser ko fii biir ginnaaw raay, mën la jël lépp teg ko sama loxo, ne ma yow yaa gérer wàllu ambiance bi. Ñu doon waxtaan fu kenn nekkul. Donc ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm Yàlla na ko dàqal fii mu jóge ci barki weeru gàmm bii ñu nekk, parce que nit ku baax la woon. Waaw, boo xoolee rek affaire yi ni mu demee, nga war a xam ne nit doo ko juger ci ni muy comportement.
Dëgg la.
Comprendre nga? Yàlla sunu borom rek moo xam. Te Aziz, ku gis affaire am yi ni mu demee nii, xam ne doy na waar daal. Donc Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amin, amin. Tey bi nga nekkee doomu ginnaaw raay, nga yëg anam bi mu génnee àdduna, nan la la def?
Yii, metti trop, metti comme ni ko ñëpp yëgee rek, noonu laa ko yëgee. Jour boobu inda fii la ñu toog, mooy fi ñu daje léegi, parce que chaque guddi foofu la ñuy toog di naan ataaya. Jour boobu fa la ñu toog ba 4 heures du matin, 5 heures bi gars yi di riir di dem fi affaire bi am sax, man fi ma toog dafa mel ni dan maa yeew, ndax affaire bi ni mu ma jëlee kaw. Waaw, doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool, billaay wallaay
Am na solo. Ba tax na tamit li nga xam ni maanaam duñu juger, duñu dara, parce que dañuy sukkandiku ci li nga xam ne ci la yoon di liggéey. Mooy ki nga xam ne moo di Nabou Leye, moom it am ci problème ba ñu yóbbu ko def ko garde à vue, jékki-jékki dóor ko mandat dépôt. Moom tamit doomu ginnaaw raay la.
Billaay ndeysaan.
Bi nga yëgee moom tamit côté am, nan la la def?
Metti ba léegi nag, bu ma la waxee, ndax Man du ma waxantu, wax dëgg Yàlla, am lu may wax rek day nekk ci man. Barki Serigne Touba Mbacke, ba léegi mënuma gëm ne Nabou Leye yee doy waar, parce que danoo xam li mu dund, li mu doon dund ak Aziz. Comprendre nga, ñu yàgg ànd, di yàgg di ànd. Nabou Leye daan xeex ndax Aziz. Billaay wallaay talaay. Donc ñi ci wax, ñun mën nañ ci wax parce que ñoo bokk ginnaaw raay, te it nag yàgg nañ di fekkante ci milieu bu ne. Man Aziz bi ma koy mujjee gis, moom ak Nabou Leye ñoo ànd ci oto Nabou Leye. Jee moo tax doy na waar daal, Yàlla rek a xam. Waaw, Yàlla rek a xam.
Mais en tant que doomu ginnaaw raay, tey yan qualité nga xam ci Nabou?
Waaw, Nabou nit ku baax la. Moom rek laa xam ci moom, wax dëgg Yàlla, am nit ku baax ka nga xam ne foo ko seen ay bëñam rek ngay gis. Comprendre nga, mu bëggoon Aziz nag, fonk ko. Ñoom ñaar foo leen gis ñooy ànd. Comprendre nga, waaw, doy na waar daal. Waaw, doy na waar trop. Barki borom Touba Mbacke.
Doy na waar. Tey en tant que nga nekk porte de voix, lan ngay wax ci xaritoo? Parce que bi loolu amee, ku ne nga génn, ñii naan xarit amatul, ñii naan da nga war a def sa yaay xaritoo, ñii naan paaka bi lay rendi sa waay moo koy dar. Tey en tant que porte de voix, ngay toog di bind ay texte wala dara, lan ngay wax ci xaritoo?
Ah, doy na waar daal, doy na waar daal, doy na waar. Mais nañuy dawalante yërmande rek. Waaw, nañuy loolu tamit bu mu tax kenn di moytu kenn, parce que Yàlla rek moo xam. Fi mu ne nii coow lee bari rek, mais kenn fekkewul yëf ya. Li fa xew ak li fa am ak ni mu demee, sunu borom rek moo xam. Waaw, sunu borom rek moo xam. Donc doy na waar. Man message bi may lancer rek mooy que na gars yi di dawal yërmande, xam nga, di bañ di def ay ñaawteef ya nga xam ne nii tey ku ko dégg, man waxuma la dara, mais deru Pikine beeg deru ginnaaw raay bi ci yàqu. Te ginnaaw raay ak Pikine ay nit ñu am valeur ñoo fi nekk, ay nit ñu am personnalité, ay nit ñu fonk seen bopp. Li naan ay non non, des fois ñun dañuy génn sax dem jouer ji, jël taxi na ko ginnaaw raay laa jëm, day bañ. Xam nga, te fii ay nit yu am personnalité ñoo fi nekk. Bu 6 heures du matin jotee, boo génnee fii, suñu yaay ngay dajanteeg ak suñu papa yi, suñu yaay yenu ay paan, ñi ay siwo, ñu daan ji seen doole. Donc li ñuy wax yëpp amu fi. Bu dee cadre ay rey nag, na ma Yàlla jéggal sax ci baat bi, fépp la am. Yow ci dëkk bi nga nekk, journaliste nga, xam nga liy daw. Chaque jour nga dégg ñu ne rey na nit Kër Massar.
Dafa bari.
Wala nga ñu ne rey na nit Mbour, wala ñu ne rey na nit nangam sax, dafa bari.
Mais est-ce que loolu Du ci parents yi wala ñan nga ko adressé?
Donc du fi kese. Waaw, Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam.
Tey éducation ci kër gi la wala mbedd mi moo koy yàq?
Yàlla xam na ne moo tax bu la Yàlla dimbalee nga am waajur bu baax, kilifa yu baax, ñu teg la ci yoon bu baax rek, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax. Ñi ngi ñaan nag nguur gi mu jóg ci, parce que bari na, dafa bari. Aziz Dabala, bu leen seetoo message bi mu mujjee lancé, benn xaritam bu muy àndal, jarbaatam bu nu rey.
C'est vrai.
Mi ngi toog nii di ci wax, matul sax une semaine moom ñu rey ko. Bilaay wallaay, te bi fa mu doon toog noonu di def interview, ku ko waxoon ne ko yow mi yaa ngi kaas affaire rey, mais yow dañ lay rey, du ko gëm. Xam nga, donc na ci président bi jóg, xam nga, ñu gën a yokk sécurité bi.
Mais dafa bàyyi message bu am solo. Parce que dañu ku rey rey leen.
Waaw, loolu ñun jiitu na sunu juddu ñu fekk ko fi. Da ngay dégg ci mag ñi ñu koy wax. Barki dem rek seetaan naa benn ustaas mu koy wax ku rey dan laa war a rey. Xam nga, mais nag dëkk Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal réewu teraanga la. Xam nga, te ñun suñu njiit yi nu jiite xëy na amuñu xolu woote loi boobu, loolu la rek. Waaw, loolu la rek. Mais bu ñu yokkee sécurité bi rek, amaana rey yi dina kii. Te gars yi di dawalante yërmande, xam nga. Waaw, Yàlla baax na daal.
Am na solo. Jibi, nan lay dundee biir ginnaaw raay? Parce que am na ñu bari nag nee nañ da ngaa bëri tiitar. Dafa bëri tiitar.
Eh fa.
Nan ngay dundee biir ginnaaw?
Non, fa.
Man ma njëkkee laajte, dañ ne ma amul problème, mais dafa bëri tiitar. Ma leen ah, ma demee dinaa ko seetlu, ndax saa su fee wane na ko, ndax yaa ngi defoon sànq vax bu rafet dugg ak moom. Ni may leen ma sangu. Ñu may la nga sangu. Mu def couleur, jékki-jékki romb benn shop dajji yéere. Daa mel ni gars yi di wax.
Waaw, mais xam nga tamit bëgg sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Ah, te ñun ay Baye Fall lañu. Mais nag Baye Fall buñ koy wax, civilisation tax ñu koy wax. Ñun Baye Fall yu civilisé lañu. Cheikh Ibra rek la ñuy topp, mais dañoo civilisé. Donc man Baye Fall laa, ginnaaw raay gépp, xam nga, awma seen fay. Su may xarit lañu, nu ma mel ñoom la. Mais nag lu ma bëri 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 tiitër, kenn ku ci nekk dama lay jox sa wàccuwaay. Te it nag yéegunu succès, ay Baye Fall lañu. Foo nu fekk ñi ngi kaf ak ñi ni war a kafal, di reewoo ak ñoom, sekk ak ñoom jàmm.
Parce que nit mënalul boppam dara, te artiste boo gis fa nga dëkk ñoo la mën a yëkkati dooleel la pour soo génnee feneen ñooñu respecté la. Waaw, waa ginnaaw raay aw ma seen fay, lu ma mel ñoom la.
Sànq wane na ko ndax dox nañu ñëw ba agsi yow aaj ko da nga doon nuyoo.
Waaw, mais loolu la, loolu la, loolu la, loolu la, parce que tey mënoo leen jaay dara. Fi nga juddoo, fi nga yaroo, sa démb fi la leen fekk. Mënoo leen jaay dara lu leen saf. Donc boo leen rombee, jox leen seen wàccuwaay, wàññeewul dara. Salaamaaleykum, bëggee ñëpp kaf ay ñun ay Baay Fall la.
Tiitar bi nag?
Titre bi moom, waaw, c'est normal parce que lu ma donn la ci Mboy Jabaay, ndax dafa bëri woon titre.
Tey waroon tagg sa bopp looy wax? Tey waroon tagg sa bopp looy
Non, su ma doon tagg sama bopp dama naan fay Ali Ndiémé par gànnaa caata cug li mi ci teen jigéen sàngalom jimmi ngoo xaan daa da njaay mi bar Saalum bal yaa ko teel a boom. Ah, bu dee ci wàllu yaay, sama yaay moom su ma koy tagg sama xol day tooy ndax dama ko bëgg. Waaw, seen caali demba seen nu ma mel moom la. Ah, moom moo séyal baay ba baay ñibbi àjjana, mu tette nu nag, ah, jàngal nu ni ni ko ni joxe cër doomu adama. Sama yaay ji ma Yaasin Dibo ngana lat ma si Dibo ngana ca moom koo seen caali loo dund doyul. Maman, je t'aime. Ah.
Sa diggante ak artistes yi, maanaam bongomaani ak taasukat yeeg ñoom seen.
Jàmm rek.
Connexion baa ngi daw.
Jàmm laa sekk ak ñëpp faa. Man maay seul artiste ba nga xam ne nii aw ma fenn sens interdit. Waaw, loolu bu la Yàlla boolee nga dajee ak beneen artiste di ko def, di def ak moom interview, laaj ko kan mooy Jibi Gueye. Ñëpp samay xarit lan. Baay Fall laa fi gars yi nekk, man neew ma fa. Sekk ak ñëpp jàmm parce que nit ku nekk sa wërsëg jiitu na sa juddu. Yaa ngi dégg, li nga war a am danga koy am. Nit ku nekk Yàlla sunu borom tracé na la sa yoon fa nga war a jaar. Ku Yàlla bind mënu ci dara. Lan moo fi jar soxorante bi?
Dara.
Yéenante jàmm. Kenn ku ci ñaata journaliste moo fi nekk.
Dëgg la.
Mais faa li mu war a am, li fi mu war a dem, kenn mënu ko ko xañ.
Dëgg la.
Yee, loolu la rek. Kon artistes yi nañu gën a booloo. Man chaque jour loolu laay wax, loolu laay xeex. Defantewu ma kenn, concurrence ma kenn. Yàlla mi may suturaal.
Des fois nee na da ngeen jàppante ci mystique bi nag, da ngeen di keppante. Des fois nga dem programme di ŋaa di xullee ko dara du génn.
Non, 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 non.
Léeg-léeg nga dem mu sool.
Non, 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 loolu mais aar la, showbiz la, showbiz la. Des fois nappante day am ak yooyu noonu.
Mos na laa dal nga dem ba programme di ŋaang rek wala am lu la wala nga jékki-jékki rek sool?
Non, man loolu bu ma dee dalit benn yoon la ma sa dal wala ñaar, ndax man bëriwuma fu may dem, wax dëgg Yàlla am. Bu njëkk nag doon naa def ku xewle, même boo ma ko yëgulul sax ma dem. Mais léegi waaw, damay limité daal lu bari, parce que boo dee génn lu bari, des fois da ngay gis la nga xam ne nii daf lay jàngal lu bari.
Mais bi mu lay arrivé, fan la la arrivé ak nan la la arrivé?
Non, bi may arrivé, mi ngi ma arrivé Diourbel. Diourbel ba suñu benn frère bu doon xew. Xam nga loolu man boo gisee sànq suñu waxtaan bu njëkk, nee naa la man du ma jàdd jàddal, xaw ma tricher quoi. Man chaque jour li na ci man rek laay wax, comprendre nga. Diourbel la ma arrivé, suma frère moo doon tëgg bis bi, ki doon ngénte tamit suma frère la, invité ma, ma dem. Mais après affaire yu garaaw te loolu nag jour boobu laa xam ne ah, li ñuy wax ci aar am na quoi, parce que man dama doon demee ndax su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay, billaay wallaay tallaay, Fekk na ma fi ma toog, mu ne ma: "Yow lan ngay def fii?
Rawal.
Doo jóg ñu dem."
Boobu mënatoo woon way?
Non, pas mënatuma way, mais dama ñëw toog, ay affaire am quoi ci xew bi. Waaw. Ñu samay soppe ne ci ginnaaw di ma xaar pour ma jouer te joxuñu ma ma jouer. Ma toog ak tamit sama oyof ak sama taalibe mayu ma ma dugg ci xew bi ba ñëpp gis ma, may génnaat noonu di dem, ndax dama doon bañ suba ñu ne Jibi Gueye daa ñëw ci xew bi, joxuñu ko mu way, mu gedd.
C'est vrai.
Comprendre nga? Ndax bari na fi, am na ci artiste nga xam ne du ñëw sax ci géew ba fay yàgg. Bu ñu ñëwee dañuy duñ nangoo sax toog, dañuy dugg ci géew bi kay ñu ne diw ñëw na, nga jox leen micro ñuy jouer génn dem. Mais xalaatunoo jël sees toog di xaar. Mais man ak sama oyof ma jël sees toog di xaar ñu présenté ma, ma jóg def jouer, bégal samay soppe dem. Mais ma toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, ku ñëw jouer dem bàyyi ma fa, ma toog rek, xale yi ci ginnaaw naan: "Joxal Jibi Gueye, joxal Jibi Gueye." Saa yi toog bàyyi ma ci biir. Après nag affaire loolu noonu, waaw, defoon na ma problème bu rëy nag, parce que waaw, xalaatuma woon ne aar tollu na foofu daal.
Dëgg la.
Voilà.
Am na solo. Ñu daa ko tëjee ak sa diggante ak sa staff, ndax Jibi buy ñëw ful lay àndal. Nan la gérer bi mën a demee, groupe bi ni ngeen di bari, après bu xaas bi ñëwee, séddale beeg yooyu?
Waaw, loolu sant Yàlla, te Yàlla daf ma booleeg ñu doylu, surtout ma jëmm ji.
Di jateef kii, des fois dañuy jouer sax affaire yi metti, mu dem jël xaalisam mottali na ma joxal booy na booy kontaan rek. Waaw, des fois mu metti trop. Bu neexee tamit ni leen jëlee xaalis bi jël ko, kenn ku ci nekk li ci sa wërsëg nga jël ko. Voilà, barke borom Tuuba.
Mu ci mel ni dafa fel dafa tamit da ngay formé waale xale yi.
Voilà, parce que xale yi Yàlla moo ma boole ak ñoom, ñu daw ñëw tafu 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 ci man. Donc dama leen di téye comme ñun tamit ni ñu leen téye woon, parce que ñun ba ñuy jàng aar, bu fekkoon ne dañ doon dem ñu nuy xoxatal, kon duñ am xolu tey suñuy rakk ñëw ñu yaatal leen. Waaw, Jibi Gueye, man tey su may génn fii di tëggi kaar laay gaare. Te du bokk ak oto bu ndaw bi may yóbbu. Day fees dell, ñëpp ñëw, kenn ku ci nekk boo ñëwee li si sa wërsëg nga am ko. Waaw, Yàlla boole ma ak ñoom tamit ñu déggal ma, ñuy ànd di xàccandoo di dóorandoo muy nice. Waaw, ci laay profité wee xale bi nga xam ne daf may woyal. Yàlla dafa def mu feebar tawat gu xaw a doy waar. Waaw, mais nag alhamdulilah, sant Yàlla, di ko ñaanal Seck Mariasine may sa bigee nga jóg ak jàmm. Moo may awu Yaxub Seck moo may awu, mais fan yii avant màggal gi dafa daanu feebar. Feebar bi xawoon na doy waar lool, ndax danoo mujj sax opéré bopp bi. Donc Seck, maa ngi lay ñaanal nga jóg ak jàmm, te di nga jóg ak jàmm incha allahu rabbi, parce que xale nga, bëgg nga say waajur, nekk nga xale, mais da nga teel a jël say responsabilité, sa yaay booy. Waaw, di sant nag famille bi yëpp, parce que bi Yaxub feebaree lépp mën leen jël, surtout ma bàjjanam, ay rakku papaam dañ doon déggante ak man ci lu bari, di ma yónnee xaalis, xam nga. Donc sant Yàlla daal bu génn na, Yàlla na Yàlla gën a fëgg boppam, Yaxub Seck.
Jibi Gueye, lan la ñuy waajal ci décembre bientôt les?
Bari na, laa ilaha illallah, def leen bu dee mën ngeen ma daa di génn feneen. Xamal kii sa xarit balaa ngaa xam say ennemi nan ma xaar. Xam nga man li may xalaat bari na, damaa soxari kele, damaa mën ci biir boor.
ak tawat Ngay duggee ci kii.
Voilà.
Day jékki rek sëmm felam.
Yàlla sunu borom moo def ci man la nga xam ne du ma ko bëgg, du ma ko caaxaanee, du ma ko foowee. Fu mu ma fekk fa laa koy defee.
Am na solo.
Baat bi ma wax nii rek, xam na xaw naa cee yëngu, gis nga ni ma koy waxee, dama ànd ak yëg-yëg.
Ndeysaan.
Waaw. May ànd ak yëg-yëg bi ba pare tamit damay toog ay affaire di ñëw ci man, xam nga la nga xam ne nii du man, Yàlla suñu borom la.
Am na solo.
Xam nga waxoon naa fi am na ñu may classe, waaye am na ñu ma bëgg. Man def ma ci biir xol yi di ma tiitaroo di ma bëgg, xam nga loolu dafa garaaw. Kenn ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp. Ma ñëwaat wax ko fii, yaa ko fa am, yaa ko fa am. Xale bu ko mën nii la koy defee, gaay naan ginja cec ginja cec caba ceexi ca wala wala jërëj, gaay naan wokkal bu laal, comprendre nga. Ma ñëwaat wax fi Tické Laobé ambiance dama ko xes ba miin, dootuma tantati lenn muy may.
Waaw waaw.
Ma ñëwaat ne Jibi Gueye nga yab yab ko seet, soo ko yabee di nga xam ne mënoo ambiance, xam nga. Donc yooyu yëpp ak yeneen ak yeneen yu ma rënk.
Waaw, la koy dee ndax nee nañ Waly ay jinne moo koy dee, Jibi lu koy dee?
Moom no waaw, kon est ce que nekkul maa ngi moom ay jinne ñuy dee?
Ah, daa mel ni nag.
Mariasine may sa biga moom it nit ku baax la.
Ndeysaan.
Ku oyof, doon taalibe, bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Macha allah, moo tax ca kaw ca kanam. Maa ngi seen benn publicité am le 7 décembre. Maar ñu ngi la ciy ñaanal ndam. Yow Baye Fall nga, yow yaa ñaanal sa bopp ndax Baye Fall nga, da ngaa yaatu yaatal. Barki borom Touba, jàmm ci yow.
Jërëjëf, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci opportunité bi, ndax temps amul, da nga war a jouer ji nii nii nii. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la ñaanal carrière bu yaatu, en plus son yi di gën a ñëw, succès bi di gën a yeeg. Kon jaajëf. Ana lan ngay tàggatoo? Waaw, li koy laaj bari nañ de.
Tempo tempo rek. Léegi ma may ko njëggu tempo. Yow mi dëkk ci di ma yàq ak di ma sosal. Jaar naa fu ne depuis temps xale, coow naa fii coow bu ne, du ma baale dara. Léegi nag dama yeewu, dama xame wii ak non, wii wala non, gars yi ne wii. Ma naan ambiance dama ko xes ba miin, dootuma tanteti lenn muy may jar jar ki jaba xuram ba ca ki jaba pax kin faati kilaw be ki sama ma law wurat gis pacca gis jararan.
Donc kii lañ fi amoon nga xam ne moo di Jibi Gueye, mu nekk artiste boo xam ne macha allah gis nañ ci moom ay yu bagage yu doy waar, di ko ñaanal jàmm, wér ak wér la ba mën ko partager ak yéen. Donc d'ici là, portez-vous très bien, di leen wax abonné, aimer, liker, partager ngir ngeen jot affaire yi à temps réel. Merci Amath Gallo.
Merci. Bye bye. Affaire yi nice na.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.